Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, ashaab almaali, saadatul ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki te di ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Waxtaane Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen, incha Allahu, ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moom rek moo man, moom rek moo am, moom rek moo sañ, ndar képp lépp, man lépp, fekke lépp, dara ump ko, jëlewul lennam ci kenn, kenn dimbali ko ci kenn, xaarul kenn ci lenn, négul kenn ci dara. Lépp lu fi waay yor moo la ko jox, ba ci xel mi ngay xalaate sax moo la ko jox. Su dëppoon sa xel mi rek dootoo xalaat, matière ngay doon léegi mbaa yàgg bàyyi ma yéen a yem. Xel mi mu ñu jox nag suñu sutura la, moo tax mu jox ñu xel moo xam ni ci ngay xam loo war a def ak loo warut a def. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoog yéen, ñu ngi woon nag ci surface yu am solo wala circonstance yu am solo ci waajtaayu combat bi. Abi Sufyaan yónnee na dam-dam, orienté na njëgg mi ñu dévier jaare tefes. Aboubacar ak sang bi alayhi salaatu wasalaam wàññi ko nañu delluwaat seeni soldaar pour repositionner leen. Dam-dam egg na Màkka, déglu ngeen xew-xew ya fa amoon ci Aatikatu bi jigéenu Abbas, gént ga mu géntoon. Léegi nag Abu Jahlin def na tournée, wër na ci dëkk dëkkaan yi, seen alliés yi ñu amoon. Nit ku mu gis wala dëkk bu mu gis yaakaar fa ay góor ki jàmbaar, dem na fa, fexe ba lonk leen, fexe ba lugat leen ba ñu mat 950 ay soldaar yu geetru ba wow koŋ, yor seeni ngànnaay. Daani ko nag damay dem. Moo tax ñu ne lam yataxallaf min ashrafi Makka illa Abu Lahabin. Kilifay Makka yi ñépp dem nañu ba mu des Abu Lahab. Ki nga Abu Lahab nag, bi ñu dalee histoire ba léegi dégguloo ci Abu Lahab, ndax Abu Lahab yasaram dafa yàcc ko woon dippi Tabbat ya daa wàcc, xas ko ci xas yu bon yooyu, ci la mel ne lu ab liw da koo dugg, muy ab feebar boo ne mëntul bokk ci dara, feebar bu bon, feebar boobu sax bàyyi ko ba noonu la dee. Demul, waaye nag wut na ku ko représenté ci xeex bi, te mooy As ibnu Hisham. As ibnu Hisham daf ko yoreeloon bor. Mu ne ko soo ma représenté ci xeex bi, soo ma teewalee ca xeex ba ci sama tur, danaa la teggil bor bi nga ma yoreel, te dinaa la jox 4500 muy sa ndàmpaay boo ca deewulee. Boo deeyee nag ñu rak lakkar ci ko. Mu d'accord nag moom itam pour représenter ko ca xeex ba. Demul, waaye kon dem na rek, ndax dërëmam dem na ca, te itam ndawam dem na ca. Waajal nañu 3 fan, wut xaalis bu doy. Ñoom waa Màkka am nañu 12 borom alal yoo xam ni ñoo financé yoon wi. Ka ca jëkk mooy Abu Jahlin, ka ca topp mooy Utbatu, ka ca topp mooy Shaybatu, ka ca topp mooy Ibnu Hisham, ka ca topp mooy Abbas Ibnu Abdul Muttalib, ka ca topp mooy Abdul Buxtari, ka ca topp mooy Zamaat Ibnu Aswad, ka ca topp mooy Umayta ibnu Xalaf, ka ca topp mooy Ubay ibnu Xalaf, ka ca topp mooy Nadir ibnu Xaaris, ka ca topp mooy Nadr, ka ca topp Munabbah. Ñii ñooy 12 nit ñi nga xam ni kenn ku ne génne nga budget Pour ñu financer soldats yi, soldats yi yéefar yi, lekk gi na doy, naan gi na doy, na sàngara si doy, na jigéen ñi doy, artistes yépp nañu dem pour kenn bañ a daw, kenn bañ a yox yoxi, ndax ñu faagaagal lislaam benn yoon. Moo tax sunu Borom subhanahu wa taala dafa ne: inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasratun summa yuxlabuun. Gaa ñi nga xam ne wet nañu Yàlla day, te mooy ñii ma la tudd léegi, Abu Jahl ak gaayam, yunfiquuna amwaalahum, ñu ngay jël seen alal ya di ko financé, li yasuddu an sabilillah, ngir ñu empêcher yoonu Yàlla wi. Yàlla nee na fa yunfiquunaha, daañu ko joxe de certes, waaye summa takunu alayhim xasratun, perte lay doon ci ñoom ak ñàkk, summa yuxlabuuna, daañu leen nopp, daañu leen duma duma yu bon, daañu leen dàq ba ñu wëqe daw. Quraysh génn nañu ànd ak jigéen ña, ànd ak waykat ya, seen lekkee doy na, di dox di fanaanal, di dox di yendal, di naanoo ko xalxali. Waaye mbokk yi, jëm ci làmb ji di bàkku, jóge ci làmb ji di bàkku moo ko gën. Ñoom kat matoon nañu 900 ci ay soldaar ak 50, amoon nañu 400 fas ak 700 giléem. Nu tekk seen drapeau ba jox ku ñuy jox Saad ibnu Yazid. Moo tax sunu Borom subhanahu wa taala di wax ni: wala takunu kallazina xaraju min diirihim bataran wa riyaa annaas wa yasudduuna an sabilillahi wallahu bima taamaluuna muhiit. Sadaqallahu azim. Moo tax mbokk yi, Abu Sufyaan raw na, ndax bi mu ñëwee ci teen bi laajte xale yi ne ko am na ñaar ñu rafet ñu fi taxawoon, dafa wàññeeku rawale njëgg mi, jaare leen tefes, jaare leen ca kaw, ñu yoxoosu ndànk génn frontière Badar pour mën a raw dem Màkka. Kon moom raw na, raw na ak njëgg ma, daldi yónni ku ñuy wax moom Abu Sufyaan. Bi mu rawee nag, dafa daal di yónni ku ñuy wax Qays ibnu Amr ibnul Qays, ni ko doon yónni woon naa dam-dam, certes dem na, sensibiliser nañ, waaye nag yow tam demaatal. Soo demee nga wax Abu Jahl nekk nañu tekki gawar ya, raw na, njëgg mi raw na, xaalis bi raw na, ko demal gaaw. Ni ko nañu wàññiku, ñun raw nañu. Waaye bi ndaw li egsee ci Abu Jahlin, naan géwél, géwél bu roppee ci ndaje lu mu jiin xeeb ko. Waaye bi ndaw li ñëwee ci Abi Sufyaan, ci Abu Jahlin, ñi ngi Abi Sufyaan nee na Abu Jahlin nee na ngeen wàññeeku, ndax raw na, njëgg mi raw na, Muhammad gisu leen, nanguwul njëgg mi, kenn deewul, xaalis baa ngi nekk, alal ji, kon nag nee na ngeen wàññeeku. Nee na bi waxee li mu wax, xaw na koo dóor, xaw na koo dóor de, xaw na dóor Xays ndax rek ñàng. Waaye mbokk yi, booba Abu Jahlin repp na, te géwél bu reppee ci ndaje lu mu jiin xeeb ko, waaye géerit bu reppee ci ndaje lu ñu ko jiin mu xeeb ko. Dafa ne: laa wallah, laa wallah, laa wallah, laa narji'u hatta narida badran fa nuqimu salaasan fa nanxaru aljurusa wa nashrabu alxamra wa naakulu altaama wa taasifu alqiyaan alayna falan tazaalu alarabu tahaabuna abadan. Dafa ne ko toppal fële, mukk, mukk, déedéet, déedéet, téeméeri déedéet, mukk, duñu wàññiku mukk. Il faut ma dem ba suufu Badar, dinaa fa def 3 fan, rendi fa ay giléem, lakk yàpp, picc ya, xaj ya ak nit ñi lekk ba suur, danañu naan sàngara, dañu lekk ay ñam yu neex, daañu fa def ay concert, daañu tëgg fa ay musique, daanu woy, daanu tagg noonu, te daanu maye xaalis, daañu wane sunu njàmbaar, daanu wane sunu ngóora. Falan tazaalu arabu tahaabuna, ba arab yi nga xam dootuñu yab. Ku dégg tey ñu jëflanteeg Muhammad ak l'islam, dootoo nu yab, dootoo yabu sunu mbojj. Demal nga ne ko wàññikuñu tey, wàññikuñu la, ñoo lànk.
Qays ndeysaan daal di dellu si ci Abu Sufyaan, di ko wax nag, di ko nettali ko li ko Abu Jahlin wax. Ko man de ba ma demee di ko wax, xaw na maa dóor, xaw na maa dóor de. Moom daal nee na ma daal bëgguma sax dégg, bëggul sax dégg waññi ko dem rek. Abu Sufyaan nag moo tane woon Abu Jahlin, ndax Abu Sufyaan ko amoon xel la, xam na kañ la war a xeex, xam la nu muy xeexee, xam na itam moom daal naafiq la gënoon jege, day màtt di ëf. Abu Jahlin nag moom day taañaañal rek, ileeru gumba, moom taañaañal rek lay def. Moo tax toujours day def ay erreur yu monumental. Moo tax Abu Sufyaan daal di ne: waa qawma, haza amalu Abu Jahlin kariha an yarjia. Waa qawma, haza amalu Abu Jahlin kariha an yarjia li annahu tarasa ala nnaas. Mu ni: oh, quel dommage, quel dommage ba nga xamee ne Abu Jahlin wàññikuwul. Moom kat moo nekk ca bopp mbooloo ma, moo jiite nit ña, te mënta jëfandikoo xelam. Lu ko dal, lu ko tee wàññeeku? Su xamoon li ma xam dana wàññeeku de. Su xamoon li ma xam, billaahi dana wàññeeku. Du topp dooleem jooje de, wala mu topp xalaatam yooyu. Su doon mën a danaa ne wàññeeku de. Giñ naa ci Yàlla ne bu dajeek Muhammad mii, nitam ñii ma gis ni ñu ko gëmee, Pastef bi ñu àndal ak set gi ñu àndal ak sell gi ñu àndal, ñun kay mën na noo bañ rek contre ko, waaye kantaa di ko affronter nag ak di ko jéem a song, ànduma ci de. Baax na. Waaye mbokk yi, Abu Jahl ngi ñëw ànd ak waa Quraysh ci biir yéefar yi. Awaa ñuy egsi Badar, am na ku gént ci ñoom. Bi ñuy egsee ci dëkk bu ñuy wax Juhfa, am na benn waay bu ñuy wax Juhaymu ibnu Sult, yéefar la, ci ñoom la bokk. Ginnaaw Abu Jahlin moom ku gént mun la ab yonent nga. Waaye Juhaymu mi, bi mu géntee benn waay bu war fas la gént, wommat giléem gu weex. Nee na fi ñu toog mu ne ko: "Ee, yow laay wax, rey nañu Utbatu ibnu Rabia, rey nañu diw, rey nañu diw, jàpp nañu diw, rey nañu Suhayl ibnu Amr, rey nañu Xaaris ibnu Hisaam, Xaaris ibnu Hisaam daw na. Dëkk naa ñoom ci biir dëkk bi, am naa ñoom jafeñ-jafeñ." Mu génn di xeex ak ñoom, ñoom it ñu xeex, dañu doon moytu accident diplomatie. Te it loolu diplomatie nangu na ko. Moo tax waa Lansaar waxuñu, waaye sang bi, bi mu déglee kàddu Abubakar, dégg kàddu Umar ak waa muhaajiruna yi, dafa mel ni des na ko geneen kàddu, te muy kàddu waa Quraysh. Ñoom lu ñu wax te mënu leen koo laaj. Ku ñu wax Miqdaad ibnu Amr al Ansaari yi, mu daal di jóg ni ko: "Yaa Rasulullah, imdi lima araaka Allah, fa nahnu maak, wallahi la naqulu laka kama qaal banu Israila li Musa alayhi salaam: izhab anta wa rabbuka fa qaatila, inna haahuna qaa'idun, walakin izhab anta wa rabbuka fa qaatila, inna ma'akum muqaatiluun. Fa wallazi ba'asaka bilhaq, law sirta bina ila baqi lximaat la ja'alna ma'aka min dunihi hatta tablughahu." Fa fariha bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Miqdaad dafa daal di jóg, daanaka: "Yaa Rasulallah, yow ndawal Yàlla li, yow mi Yàlla yónni, imdi, wéyal, lima araka Allahu, ci li la Yàlla wax. Imdi, wéyal, lima araka Allahu, ci li la Yàlla wan, defal li nga gis. Fa nahnu, ñun day, maaka, noo ngi ànd ak yow ba géej gi des walaat. Wallaahi, giñ naa ci Yàlla, laa naqul laka, duñu la wax mukk, Kama qaalat banu Israila, li waa banu Israila waxoon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ba muy xeex ba biim dëkk ba, dañ ko ne: "Izhab anta wa rabbuka fa qaatila." Muusa mu ne naa, mu ne ko: "Yàlla la yónni." Mu ne ko: "Mu ne ko ànd ak Yàlla ngeen dem xeexi, ñun duñu dugg ci dëkk bi di xeex ak ñoom. Dem leen, bu ngeen demee, bu ngeen xeexee, su ngeen amee victoire, ñu ñëw ànd ak yéen feete dem ñibbi. Su ngeen amulee victoire, nga wéete ko ak sa borom." Xam nga ñii dañoo gore di ànd ak yonent bi Yàlla ba pare daal di koy wor, moo tax seen sikkim dana yéex a sedd. Nee na Miqdaad ni ko: "Walakin ñun dañ lay wax ne izhab, demal, anta wa rabbuka, yow yaag sa boroom, inna maakum muqaatiluun, ñoo ngi ànd ak yow di xeex. Boo gestoo di nga ñu gis sa kanam, ci sa ginnaaw, boo xool di nga ñu xool sa kanam. Te itam ay jàmbaar lañu te duñu ay mbuqat. Fa wallazi ba'asaka bil haqq, billahi, giñ nañ ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, law sirta binaa ilaa barqi ximaat, boo xuusoon ci digg géej gi fa mu gën a xóote, wooñu daañu xuus fekk la foofu. Loo bëgg daañu ko def, loo yóotu daañu la tungoom ba nga jot ci, loo jotul daañu ànd ak yow sof di sof di sof ba nga jot ci. Kon nag defali la Yàlla wax, bu dee xeex la jal." Qaal: "Faqad amanna bik wa saddaqnaaka wa shahidna bima jaa bihi huwa alxaq, wa aataynaaka ala zalika uhudana wa mawasiqana ala samci wa taa. Famdi ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam lima aradta, fa nahnu maaka. Fa wallazi baasaka bilxaq, law istaaradta bina albahr fa xuttahu lanaxuttana, ma taqallafa minna rajulun waxidun, wa ma nakrahu an talqa bina aduna gadan, inna la subrun fi lxarb." Allahu akbar. Suduqun fi liqaayi, laalla Allah yurika minna ma taqirru bihi aynuka, fasir ala barakatillah. Ay waay ji waxa neex ak a neexoon ma man koo firi. Ndeysaan. Saad Ibnu Muas mi kilifa la ci waa Laws, moo ne ko: "Laka annaka turiduna ya Rasulullah, dafa mel ni daa am looy xaar ci ñun, ñun waa Màkka, ñun waa Medina. Dafa mel ne dafa am loo bëgg dégg ci ñun." Nee na yonent bi ajal aha kañ, waaw waaw. Qaala, nee na mu daal di ko: "Faqad amanna bika, ñun gëm nañu la te weddi wuñ la te duñu la musa weddi. Wa sadaqnaaka, ñu dëggal la. Wa shahidna bima jaa bihi al haq, ñu d'accord tam ni li ngay wax dëgg la, li la Yàlla yónni dëgg la, li Jibril di ñëw muy Alxuraan di la ko jox dëgg la. Wa ataynaaka ala zalika uhuduna, ñu jox la sunu kóllëre takkatoog yow ci ni daañu la jàppale. Ñu yeew sunu kóllëre yow, mawaasiqana ala sam'i wa taa, ñu d'accord ci ni loo ñu sant daañu ko def, loo ñu tere daañu ko bàyyi. Famdi yaa Rasulallahi, demal, yaa Rasulallahi, demal, sallallahu alayhi wa sallam, defal li nga bëgg a def. Famdi li ma arata, defal li nga bëgg a def. Fa nahnu, ñun ñii, maaka, ñoo ngi ànd ak yow. Fa wallazi ba'asaka bil haqq, giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci dëgg. Walaw istaraata bina al bahra fa naxuttuhu la xutnaahu ma taqallafa minna rajul. Saad ni ko: "Yaa Muaz, yow Muaz, yow Muaz, dëggal nañ la, xam nañu lii nga yoote mooy dëgg, d'accord nañu ci loo wax ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko. Fam di demal, wéyal, fam di defal li nga bëgg a def, yaa Rasulullah, yow dool Yàlla. Fa nahnu, nun ñi dey, fa wallazi baasaka bil haqq, giñ nañ ci Yàlla mi la yónni ci dëgg. Xam na ne Yàlla lu mu wax dëgg la, yow loo wax dëgg la, ndax loo wax Yàllaa la ko yónni. Law istaradta bina al bahra, boo xuusoon ak ñun ci géej gi, fa xuttahu, nga xotti ko xuus, la xot naa, daañu xuus fekki la ca biir, maa xalaf naa minna rajul, kenn du manqué. Ñoo ngi ni ay gor lañu, donnu ngor, donnu ngër mi, ci xeex nga nu fekk, ñépp nga taxaw, Ci sa ginnaaw, yow rek la nu bëgg, yow rek la nu bëgg, yow rek la nu sopp. Waaye mbokk yi, lu daw yaram a ngi nii, taxawaay bu am solo ngi nii boo xamante nii Saad ibnu Ubaada moo dalal xelu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ni ko nag kenn du daw ci ñun, kenn du la wan ginnaaw, te fii ba géej gi di fer doo gis mukk défiance ci ñun. Bëgg nañ la, gëm nañu la, te ñun ñoo signé woon ak yow ci sa kanami mbokk ya, ñun ñoo ko signé woon ak yow, te loolu ba léegi ñu ngi ci ñun. Kilifa yaa ngi nii ñëpp di waa Lansaar, kilifa yaa ngi fi ñëpp di waa Muhajirun. Bëggatuñu doom, bëggatuñu jabar, amatuñu vie de famille, amatuñu dara, lépp ngir bëgg la ak dimbali la ak jàppale sa yoon wi nga xam ne Yàlla la yónni, Yàlla boole la ak ñun. Nga fiy doxandeem, waaye doo doxandeem, jaay kilifa dëkk bi yépp teg na ngi sa loxo. Jox nañ la sunu bakkan, jox nañ la sunu doom, jox nañ la sunu alal, loo ci bëgg defal, loo ci soxla defal, bëggatuñu dara. Ñun ñu bëgg sax dee wuute ko, loolu la ñu bëgg. Ñun Yàlla moom dañuy kontaan, leew nañ la.